Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, noo ngi ñëw ci bind yi ñu doon am ak yéen. Alayhi salaatu salaam, njàngale mi mu njàngale woon ci wàllu sëy, ci lañ duggoon ci fan yi. Démb bi ma yëkkati jotaay bi, maa ngi woon ci can gi. Ma tolloon ci tubaab bi moom ni mu gisee ak can, moo tax ñaare du ko joxe. Jigéen ci Europe, jigéen ci Europe, ca ñoom nañu gisee ci wàllu seen code de la famille ak yu ni ajowoo, ñu ne ginnaaw ñoom dañuy fonder benn foyer, ñu ne ku góor ki daa war a joxe 1 million, ku jigéen ki joxe 1 million, ñu boole ko ñoom ñaar. Boo ko defee, ku demati marché gis fa loo soxla, boo ko jëndee sam, boo ñëwee ci kër gi nga diviser ko par deux, sa morom remboursé. Kenn mës naa gis loolu. Nga xam ne bu kilo ceeb di jar 200 francs, ku góor ki 100 lay joxe, ku jigéen ki 100 ca Europe. Moo tax ci Europe, bu ko góor wàccee liggéey ba ñëw, sañu te wax ku jigéen ki may ma ndox, sañu ko ko wax. Suñu ko waxee defal ma café, ku jigéen ki léeg-léeg moo koy tàggu ndax ma may la café wala ndax ma may la ndox, waaye moom sañu te wàcc rek ne ko may ma ndox. Lu tax? Parce que comme yéen a tolloo lu ngeen def ci kër gi, sañoo ko ca sant dara. Moo tax bu xuloo jotee, xuloob tubaab, ku góor ki day wax, ku jigéen ki di wax, ku ne di yuuxu sa morom. Loo tax tubaab munta ñaan jëkkër ja 1000 francs, ñëw rek ne ko papa chéri, ngeen baal ma ci baat bi, wala sëriñ bi, wala chéri koko, damaa bëggoon 1000. Tubaab di wax loolu? Non, non, day ñëw rek ne ko jox ma 1000. Waaw, da nga maa war a jox 1000. Bu ko def, ku góor ki moom tam daal di xunn ne ko lu tax ma lay jox 1000? Mu ne ko gaz bi dafa jeex. Maanaam terme baat yooyu, jigéen ñi koy def fii sax fi ne kenn du leen may dara, ngeen baal ma. Bu njëkk jigéen daan fuddan loxo ba mu njëkk, tabarkàlla, denc nag ne cell, kenn doo gis ku dul jëkkër ji. Boo ko tàllalee loxo bi rek ne ko may ma 1000, waxuma la 1000 waaye 2000 la cay teg mbaa lu jëm kaw. Waaw, waxoon naa leen ka tàggu woon jëkkër ja ne ko daa bëgg a màggali ak fañ mujj, tabarkàlla, demal ba ginnaaw tuu daal la ko wax ndax fa mu jaar. Waaye jigéen ci Europe moom, tabarkàlla, bu ñëwee fii nag, mi ngi tàmbalee ñëw fii, bu fi ñëwee rek penc mi mën naa am du mel ni nu gënal, ndax ñun duñu ay tubaab, suñu penc mi du pencum tubaab. Moo tax suñu code de la famille bii nga xam ne code de la famille tubaab la, fi ne appliqué wuñ ko fi, ma nga ñu teg fële. Code de la famille bii nga xam ne moo fi nekk, ma nga ñu teg fële, ndax teral lu kenn munta bàyyi jërut a jéem, tëral lu kenn du toppit jërut a jéem. Ku bëgg foo joxoñ tama fenk fi, boo xëyee joxoñal ci penk bi rek ni fii la jant biy génne, da nga wax dëgg. Waaye ay bés boo xëyee daal joxoñ fële ci boru sow ba ne fa lay génne, ñëpp lay yuuxu, danañ xam ne du fa génne. Moo tax ñooñu bu ñu jëlee suñu dund gi jox leen ko, suñu penc mi yépp nekk culture boobu mu resina suñu culture sëy yi ci penc mi bu dëppoo culture Europe rek, nun nu am problème. Waxoon naa ko ci sama tukki bi ma mujj tukki ci Italie, te tem ba nekkoon yarub ndaw ña nekk foofa ca Italie. Ndax da ngay nekk foofa am fa sa doom, yéen ñaar ngeen nekk fa, di ko jël di ko jox tubaab bi, muy xëy di jàngi di ñëw. Waaw, ba xëy doonub tubaab. Xale ya fa nekk, bis bu ñu amee 19 ans, am nañ fa feet guñ ko tudde feetu 19 ans, mooy tey laa sañ a baali. Dañ koy feetu, dañuy kontaan. Tey laa sañ a am far. Waaw, tey laa sañ a am nangam, tey laa sañ a am nangam. Lu ko jiitu nag sañuñu dara, waaye bis bi ñu ko sañee moom, lu ne mën naa xew, tabarkal. Ala kulli xaal, suñu penc mi, suñu culture bi bokkut ak culture bële. Looloo tax fi ne suñu culture bi, bi jigéen daan togg, di fóot, di root, di paase, ñi daan takk dafa bari. Bi jigéen tëlee yooyu, takk Gi bareetul. Ndax bu kenn yaakaar ne lii xew ci kaw lal bi moo tax ñu takk jabar, déedéet. Tubaab bi nag loolu la bëgg gëmloo nit ñi. Nga xam ne léegi kon su jógee rek mën naa gàllankoor yu bari. Jigéen dañ ko daan takk ngir mu am ay doom yu baree baree bari, 13 gosses jëm kaw wala minimum, di fóot, di root, di paase. Waaye bu fekkee yii ñu ko daan soxla yëpp du ci def lenn, ñëpp ne cel. Te it li jurub ci pénc mi, ngeen baal ma, homosexuel mooy góor defee ne daal bànneex moom bànneex rek la. Bis bu yëgee bànneexam baax nag fu mu ko yëgee. Bu ko defee mu bëgg jabar joo xam ne da koy am te du ngénte, du joxe saabu, du joxe dépense. Loolu jabar ju góor, pour moom jabar ju góor a koy man. Yaa sel jëlaay yi, ndax takk góor di ngénte moom du am fenn ci kaw suuf, wax la ko tey. Waaw, loolu moo waral yooyu di juddu. Waaye loolu góor di ñuy dawloo góor di ko ragalloo, góor lu la war na ñeme. Mooy lan? Ñeme njaboot, doom yu bari, jabar yu bari. Waaw, bu ko defee wërsëg bu bari. Yàllaa ko wax na ci Alxuraan: in yakunu fuqara yughnihimullahu. Ku yor dara boo takkee ma jox la. Waaye ñun léegi penc mi comme Europe, ndeysaan, tubaarkàlla. Wal muhru alladi awjabahu al islam lam tuhaddad qiimatu. Can gi lislaam wax, waxul ne temps ngay joxe. Lislaam waxul 100 000, waxul 200, waxul 40 000, waxul 10, déedéet. Yaxtalifu bi qudrati rajul almaliya. Maanaam daal ni ku góor ki mane rek, wala boog fi mu d'accord ak jabaram. Yaay ba ñu dugg, papa ba ñu dugg, jabar ji ne ko, mu ne ku góor ki ne ko: ñaata nga bëgg ma may la ko may gu njëkk? Mu ne may ma 40 000, nga dem wuti 40 000 jox ko. Wala may ma kaamil, loo ca teg baax na, nga jël kaamil jox ko, teg ca 40 000. Wala may ma iPad, wala may ma téléphone Galaxy nangam, yaa xam. Ittifaaqu zawjayni. Moo tax jenn waay ñëw na bëgg a takk jabar jamono yonent bi alayhi salaatu salaam. Jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jenn waay ñëw na bëgg a takk jabar. Xam na la ñuy joxe ca pénc ma ci wàllu can. La ko yonent bi wax may: iltamis walaw xaataman min hadid. Hadis boobu rawaahul Buxaari, Oustaz Cheikh Tandia. Demal wuti may gu njëkk, demal wuti may gu njëkk la ko wax. Mu ne ko: ah, man de yoruma dara. Mu ne ko: yoroo 40 000, yoroo nangam, yoroo nangam. Muy dem ba waa ji ne ko: yoruma sax 500. Mu ne ko: demal nga sa kër, même boo fa fekkee jaaro, waxu ko jaaro or, waxu ko jaaro xaalis, waxu ko jaaro jamaa, mu ne ko jaaro weñ gu ñuul, waxu ko jaaro përmit. Defe naa xam ngeen weñ gu ñuul. Mu ne ko même bu dee jaaro weñ gu ñuul, demal nga indi ko ma may la ci ndaw si. Seetal loolu. Am na jigéen joo xam ne ji ab ustaas lañ ko doon may ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam. Ustaas ba yorul xaalis. Ustaas ba yorul xaalis, tabarkàlla. Waaye alayhi salaatu salaam daf ne ko: loo mokkal ci alxuraan? Allahu akbar. Lan nga mokkal ci alxuraan? Ustaas ba ne ko: mokkal naa sabbisma rabbikal aala. Yonent bi siggi xoolaat ko, ne ko: mokkal ko? Mu ne ko: doy nag can. Allahu akbar. Demal nga jàngal ko ba mokkal ko. Loolooy can gi. Seetal loolu. Loolooy can gi. Ndekete kii maye tey ay mil yu bari, can gaa ngoog. Kii jaaro weñ gu ñuul lañ ko laaj. Kee suratul aala, sabbisma rabbikal aala bi ñuy safa witare lañ ne ko jàngal ko ko. Waaye mbokk yi, foofu da ngeen fi dégg ne ko am jabar, waaye da ngeen toog ci kër gi rek, doo ko laaj fu mu toll ci alxuraan. Nit ñi duñu laaj seen jabar yi fu ñu toll ci alxuraan, wala ndax mën ngaa jàpp. Jonga ma kaay jàpp, mu jàpp ba mu jàppale jeex, nga xam ne wóor na ne mën naa jàpp, nga yëkk ci dara lu am solo jox ko, ne ko waa jaajëf. Tiim nag, mu tiim ba jege nga neexal. Waaw, léeg-léeg nga taxaw na xool mu julli, léeg-léeg nga laaj, waaye mokkal nga lii laa fi Quraysh, mokkal nga nangam. Keroog ma ko waxee na koy def ne magum mag mu toll ni man, waaye bu ma ko taraloo tariwul.
Maa ngi mu toll ni man, waaye bu ma ko tariloo tariwut. Tabarkalla. Te dégg ngeen sëñ Adi radiyallahu anhu keroog ba mu njëkkee gisee moom Cheikh El Hadji Malick, nee na ba mu ñëwee keroog bis ba ci Alfatiha lan yendu jàngaat ko. Seetal loolu. Waaye noonu dañuy bàyyi rek di ko génn rek muy togg di yekk rek nga naan ko c'est très bien, neex naag, bon appétit ak ñoom seen yooyu. Waaw. Ngeen baal ma delluwaat pencum laa yéen. Seydi Laali Maam dafa wax ne bu yemal xiyaamee am na jëkkër yoo xam ne seeni jabar dañ leen di laxasu ne Yàlla, sunu jëkkër jii nar a dem bàyyi nu fi, nun moo doon sunu kilifa, te nun li ngay laaj nii moom daawuñu ko laaj. Sunu borom ca maandu tega na tekk mu ne waaw, nun buñ toggaan mu naqari mu toj sunu nopp, lal bi buñ ko lalut mu toj sunu nopp, bu cuuraay li mu mu toj sunu nopp, buñ génnee dem te tàggoowuñ toog sunu nopp. Waaye day fii nu taxaw nii, mi ngi nii, musuma laaj sama njàpp ndax mën naa sangu janaba, musuma laaj samay baax bu jeexee nu may, loolu lépp musuma cee laaj lenn, mi ngi nii taxaw. Yàlla ci maanu tem nga daal di ne jëkkër ji naka mu raay ndong ne uhu, mu ne séddoo leen point yi nga am. Ndeysaan, jëkkër jaa ngi amoon 13, war a jàll aljanna. 13. Jabar jaa ngi amoon 9, war a dem sawara. Ñu séddale leen 13 points yi. 13 points, 13 divisé par 2, c'est six virgule. Ndaw si jël sixam yi yokk ci neufam yi, am moyenne dem aljanna. Jëkkër ji 6,50 la am, mu dem sawara. Loolu la Alxuraan: "Qu anfusakum wa ahlikum naara", fexe leen ba am moyenne, seen jabar yi am moyenne. Waaye yow dong nga am moyenne, sa moyenne bu boo ko yàkkalee kee doo dem. Lu am solo la. Waaw, tabarkalla ci pénc ba. Mu ne kon, wala yata'ayyan daf'u kaamilil muhri xiina al aqd. Nekkul ci farata it nga ñëw ci can gi, ñu ne la ndaw si 500 000 nga koy maye, ñu ne la demal wuti ko. Déedéet, man nga ne man la 500 000 ngay maye, mais tey sa poche 50 000 moo ci nekk. 50 000 yooyu ngay joxe, li ci des ay wari gar la yu la war. Moom la wolof di wax wari gar. Waaw, wari gar. Wari gar, gar mooy gaynde gu góor. Gar mooy gaynde gu góor. Lu tax ñu ne wari gar? Gaynde gu góor, li gaynde gu jigéen di lekk ci àll bi, gu góor gee koy lijjanti. Gaynde foo séen gu góor gi, gu jigéen gaa ngi ci wetam. Gaynde gar. Gaynde ñi gën a mën a yor jabar ci la gaynde bokk ci kaw ci àll bi. Boo dee seetaan documentaire, gaynde ku mën a yor jabar la. Moo tax góor bu joxee may gu njëkk, ñu rëddal ko nag ay wari gar. Mooy 500 000 nga war na joxe, dugal nga ci 50, nga dese 450 000. Kon nag léegi, kon comme gar nga, maanaam gaynde gu góor nga, ñi ngi lay xaar, ñu daal lay jox sa jabar, nga daal di, wala boog ñu jox la sa jabar, jébbal la ko. Léegi nag nga daal di dem nag bayi. Boo dellusee, léeg-léeg nga bay bi nga ñëwee nga indi 100 000, nga ne ñaata laa joxe woon? Ñu ne joxe woon nga 50 000, nga ne 100 000 yi ma wax ko dugal ca wari gar ya, 100 000 plus 50 000, 150 000 nga dugal, mooy 500 000 yaag moom. Waaye fi ne am na góor ñoo xam ne fi ne ñi ngi yore seen jabar yi loolu ba lépp ba fi nekk nii xëy génn àdduna te loolu génnut, te daa war a génn, ndax yaa waxoon ne da nga joxe 500 000. Te kat Oustaz Iran Ndao mi ngi wax ci waxtaanam yi, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, loolu bu fekkee naroo koo fay dafa am ab àtte. Maanaam ndaw si da nga ko war a may 500 000, nga daal def lijjanti ba am 50 000 te naroo fay 450 000 yi des, àtteb sëy bi dafa am lu muy tekki. Mi ngi mel ni ki ñëw di wut fu mu loué, ñu ne ko appartement bi 200 000 la, waaye ñaari weer nga joxe muy 400 000, nga jox courtier bi 50 000, nga dem wuti ba am, mais waa ji narut a fay weer, dafa bëgg a def avance, toog fi 6 mois yoo xam ne du fay, ñu bundu xataal ko mu dem loué ji feneen comme noonu. Noonu la bëgg a duggee dëkkee Dakar. Moo tax Dakar luyaas bu wàññiku bi ba ñëpp mën koo fay moo doon tax kër yëpp ñu jël ko, te it kër yëpp ay fay luyaas. Waaye xam naa ci dëkk bi kër yoo xam ne 5 at a ngi nii waa ji fayul luyaas, mbaa lu ko jege bokk. Waaw, tubaarkàlla, boo xëyee rek sëgg.
Moo tax léeg-léeg ngay teel a xëy di guddee wàcc, ndax lan? Gis bañ boroom kër gi gis la. Kon su ma ñëwaatee, mooy can gi, waxuñu la joxe lépp tey, da ngay joxe lu am solo, ñu bind denc, nga bind denc, nga joxewaat leneen. Danañ wax ne góor dana ne ci, wala jigéen dana ne ci ab sëy ba doomam màgg mottali mayam gu njëkk googu nga xam ne, wala mayam gu nga xam ne ca wari gar yi la làqu woon. Loolu moo tax pël moom buy ngoro, nañ ma ba ngeen baal ma yéen pël yi, dañuy jàngale rek, parce que te ñun ñëpp noo bokk yëfi, nous sommes des Haalpulaar. Yaakaar naa du am benn blessure bu ci am quoi. Pël buy takk jabar moom day joxe may gi rek génn ci. Pël moom buy takk jabar day joxe may gi rek génn ci, kenn du ko topp dara, ndax bor yi lay bañ. Waaw, lu am solo la, culture mariage su pël. Waaw, sunu télévision yi, mbokk yi, Yàlla nañ am télévision, mais culture mariage su pël, pénc mi daf ko war a xam. Buñ noppee ñu xam culture mariage su séeréer, culture mariage su Haalpulaar. Nga gis ne wolof yi amuñ ci ñoom ci benn culture, ci culture yooyu ñoom dañoo daal di commencé génn, romb fi culture yi nga xam ne ci Afrique la nekk, bëgg a dem Europe. Moo tax coow na kurdu. Waaye culture mariage su pël mooy dañuy teel a takk ndaw si. Benn can nga lépp la ñuy joxe. Luy loolu mooy moom aw nag wu ndaw lay joxe rek génn ci, du ci am bor. Waaw, macha Allah. Te ndaw si it bi ñu koy takk du fekk mu am 10 at mukk. Waaye question, yéen ñi may déglu ci biir réew mi ak bitim réew, dama bëgg ngeen bindal ma ne ma gis naa pël bu fay, dëkk sàngam la dëkk. Man mosuma koo gis. Pël buy sëy ba mu yàgg mu fay, mosuma koo gis. Ndax bi muy dem day doon gone, kiñ ko may moo koy yar, te jigéen ñaare ki la yar nga miin ko, léeg-léeg tabarkàlla seen diggante mën a nekk. Kon yajuusu an yakuna muajjala kulla aw baada aw muqsitan li awqaatin yattafiqu alayha al aqidaani. Waaw, can gi mën nañu joxe lépp tey, mën nañoo joxe xaaj ba tey, mën nañu koo pàcc ñett ñett. Waaw, moratoire. Je pense que noonu la, moratoire. Bu leen defee ne moratoire ci Senelec ak Sonatel ak ñoom si rek lay nekk de, déedéet. Moratoire ndeke am na ci can gu may gu njëkk. Wa li zawja ar rachida baada al aqdi an tubri az zawji minhu aw min baadihi li annahu xaquha. Jigéen ji nga xam ne may nañ ko may gu njëkk, bu ko neexee mu teggil ci jëkkëram la mu ko cay teggil, waaye falal ko la ca des, ndax yonent baa ngi wax ci hadiis ba, jigéen ñi ki ci ëpp barke mooy ki nga xam ne laajutoon may gu njëkk gu ëpp. Mu ngoog. Waaye léegi tabarkalla, gis ngeen aada yi dox ci pénc mi rek, ay can yoo xam ne tabarkalla góor attanu ko. Waaw, can yoo xam ne góor attanu ko, ak sart yoo xam ne góor mënu koo matal. Loolu moo waral jeunes yu baree baree bari, li leen diine di, li leen pénc mi laaj, amuñu ko, mënuñoo takk, te soxla nañoo takk. Ku jigéen ki it, can gi ñuy laaj ku góor ki te amu ko, tee na koo sëy. Léeg-léeg nga ñëw di takk wala bëgg a takk, boroom kër gi xam ne, maanaam yaayu ndaw si, xeeb li nga am, xeeb li ngay liggéeye, xeeb saw sant, waaw, xeeb yi baree baree bari. Waaye ndaw si yooyu mu la sa yaay xeebal la yépp, moom xeebu ko. Déedéet, moom xeebu ko. Am na ñoo xam ne ci xale yu jigéen ñi dañoo jàpp ne ki ngay sëyal daa war a mën a doon ku yóbbu sa papa Makka ak sa yaay, daa war a doon ko war a àggale seen kër gi, wala mu yokk leen ci kaw R+2, mu yokk leen ci ñaari étage. Am ko xam ne dafa jàpp ne ki muy sëyal fokk mu jëndal papaam oto. Waaye léegi ana sëy ak yooyu fu lu nu jote dara, te pénc mi nag foofu lañ ko gàll. Waaw, defe na daaw xale yu jigéen ñooy entreprise yi nga xam ne ñooy defaraat kër yi ak ñoom seen yooyu. Déedéet, sunu Borom wax na ci Alxuraan. Waaw, Lu am solo lu wuuteeg li parents yi def ci pénc mi. Lan la sunu borom wax? In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Nee na xale yu góor yi wut jabar, bu ñuuru dara it, man mii seen borom yor naa. Allahu akbar. Ci suratu Nuur, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Waaw, kon yow wóolul Yàlla te xam ne sëy ak jaamu Yàlla la, nga may ko ko. Waaw, Yàlla yonent ba it waxaat ca hadis ba: Isaa jaakum man tardawna diinahu wa xuluqa fa zawwiju, illa tafaalu takun fitna fil ardi wa fasadun kabir. Alayhi salaatu salaam nee na bu góor ñëwee am diineeg jom, may leen ko jabar. Ah mbokk yi, hadis bii de nañ ko jàng, nañ ko xutbaa ci jumaa yi, nañ ko xutbaa ci sëy yi, nañ ko xutbaa ci ngént yi. Waaw, nañ ko séminaire. Isa jaakum, bu leen dikkalee yéen parents yi, isa jaakum, bu leen dikkalee yéen parents yi, man góor goo xam ne tardaw na diinahu, gërëm ngeen diineem, gërëm ngeen diine, maanaam ab jullit la ni yéen, wa xuluqahu, ak jomam. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye moo koy firee jom, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Mu ne fa ca saasa zawijuhu, may leen ko jabar. Illa tafalu, bu fekkee defu leen ko, takun fitna fil ardi, takun fitna fil ardi, fitna bari ci suuf si, wa fasaadun kabir, ak yàq gu bari, ak yàq gu bari, yàq goo xam ne kenn xamul fu mu yem, ak fitna ju dul dakk mukk. Waaw, ndax nit ku bëgg nit te mayuñu ko ko, fa la fitna tàmbalee, yàqute gi nag mën na caa judd ci ginnaaw gi. Jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla sàmm leen te sàmm nu, aar leen te aar nu, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir te def ci sunuy poos dara. Ñu naan daloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.